Jàmbaar. Li ma ko waxee sànq ci tàmbali bi. Combat am dafay jafe. Man li tax say combat di jafe man, bokk na sama première question, Forza.
Est-ce que du ñu seetaan ay éléments am combat am door a ñëw?
Dina bokk sama première question. Dinañ am, dañuy ñëw, da ñuy jox ñaari combat. Ñu toog waxtaan ci, soog a téye yeneen ñaari combat yi. Ñu soog a laaj ko yëpp. Maanaam sama première question moom, loolu bokk na ci ginnaaw bu ñu seetaanee ñaari combat yi te dellu si. Forza.
Li règlement nangu ak li mu bañ. Arbitre sifflé na. L'an 2000 ak Forza. Ku ne jiital tànku càmmoñ. Forza sànni na. Moo yor ngembu fax li. Yor lu weex li ci ginnaaw. Ndeysaan, ñu ànd ceeg Jax Production. Mu ànd ceeg Fallou Ndiaye. Samedi waaw, déclenché na droite plat, daan na ko. Forza daan na ko. Da ko tëru, dëpp ko sol, plaqué ko mu jaaxaan. Forza daan na ko.
Gis ngeen Eumeu Sène, Bombardier, Boy Niang, Sa Thiès, Lamine, arbitre baa ngi leen di seet. Passé visite. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ci luttetv.com. Arbitre soufflé na. Forza wàcc na dox ci kaw Abdou Diouf. Lu mu nar, Abdou dugal na ko droite. Ñu ngay xeex. Abdou Diouf, Forza. Ñu ngay xeex. Forza ngay door. Forza ngay door Abdou Diouf. Forza ngay door Abdou Diouf. Abdou Diouf. Forza nga koy door. Forza ngi door Abdou Diouf. Forza, Abdou Diouf, mbaa door mu daanu du am. Abdou Diouf, Forza. Forza nga koy door. Lii metti na de.
Combat bu metti diggante Forza ak Abdou Diouf, mu nekkoon combat boo xam ni Mamadou yaa ngi naan ma lii Jurbel la woon.
Waaw, combat Abdou Diouf Forza Diourbel la woon. Gis nga ko avant loolu combat am ak l'an 2000, moom itam stade Iba Mar Diop la woon. Forza ay combat am day faral di metti, Père Sala Bigué. Comme mbàccum gerte. Ah, moom.
Comme mbojum kaani.
Comme mbojum kaani. Nga xamante ni toxoñoo bët yu bas dina la xaw a rey. Moom du maye dara te loo ko may mu jël ko sarax ko taalibe yi ci mbedd mi. Te yaakaar naa ne ay combat li tax muy sore loolu ci la bokk.
Waaw.
Ah, day dàkke, day dóore de.
Combat nga ne day dóore.
Day dóore de.
Forza, bàyyi dóore bi. Ndax boo bëgg am combat yooyu, bàyyi dóore bi.
Non, léegi bàyyi naa dóore.
Li sama benn tante gisoon photo Bombardier. Doom ji da ko daa jël photo Bombardier taf ko ci buntu néegam. Bombardier tubaarkaal toll ci ni ko neex. Yaayam di romb, yaayu xale bi romb photo bi ni ko loo mënti combat bu mën di ñàkk rek sa photo bi la ko xaj. Xam nga mère géwél yi dañoo dégg. Ni ko ah doom, ak ni mu ko rombee ni ko ah doom, yow de combat boo ñàkk sa photo bi la ko xaj. Bàyyi dóore yi Forza yooyu.
Non, léegi bàyyi naa dóore léegi moom.
Gaa ne bàyyi woo dara da ngay
Non, léegi bàyyi naa dóore léegi moom dañuy mbappat rek.
Forza, pourquoi combat yi di ci soree te adversaire yi ñooy daw combat yi wala yow yaa naqaree wutal adversaire?
Am naa ci benn seetlu daal. Xam naa ne promoteur bu ma sa woo sama combat laa bëgg. Dam na kaan waxal ak mbër bi ba mu d'accord. Après nga door mu wax.
Beneen combat musul yàqu ci yow.
Déedéet.
Mais tax combat yi di sore? Mais parce que man Mamadou, xam nga tax question boobu kay dafa am mbër yoo xam ne waruñu def année blanche.
Dóore bi rek.
Mais dóore bi nag ci la bokk.
Dóore bi rek. Waaye ci la bokk, mais nag Père Sala boo ko wàññiwul du am combat. Forza, Forza, yow mi nga xamante ni bëre woo, Forza bu la yor, bu la rombee sax sa yaram day metti.
Waaw, loolu la de.
Ndax dóore yi.
Jaag-jaag yi Forza rek. Mais kon dafa mel ni loolu ci la bokk de. Gars yi dañuy, dafa mel ni kon gars yi adversaire dañ lay daw.
Ah.
Sawaruñ ci bëri ak
parce que ñi war a bëri ak man. Bu ñu bëree woon ak man, heure bi romb naa fi ma taaw bu yàgg.
Bien sûr.
Mais chaque jour man maay gestu. Man chaque jour lañ ne rek lay bëri chaque jour. Ku ñu dem ma kenn mënu ko, mu dem ba xam ne moom kenn bëgg ko. Man ma ñëw bëgg, chaque jour noonu lay bëree. Mooy boo xoolee sama combat yi mujj yëpp.
Effectivement, fi ñëpp bàyyi yow.
Fi ñëpp bàyyi rek laay dem jël. Yàlla suturaal ma génn ci. Xam nga mbëri parfois dañuy fàttali ne suñu borom mooy maye ndam.
Dëgg la.
Affaire bi dafa war a génn ci fi ñu ko yóbbu. Léegi Sénégal boo xoolee gars yi, léegi mystique mooy lépp, moom lañ jiital seen àdduna.
Te mystique, mbay génne woon na ma mystique 1% rek la ci.
Mais mystique ça veut dire que tey jii mais man boo ma yóbbu woon ci terrain bi nii nga bëgg Sadio Mané li muy def ma def ko, dama ko mën. Mystique mënul tax ma def ko. Mais nit ki da ngay lii nekk ci yow moom ngay accompagner ak suñu borom jàppale la. Ñu am ñu la ñaanal tamit yàlla yokk lool.
Mais mbëri léegi, pour ñu jël combat problème la. Koo ne woon jox ma diw, dootu la jël. Nee na
dañu yaakaar da nga ko jekk. Vraiment loolu
Parce que yow da ngay daan ba pare sax Forza te doo doyal. Gis nga l'an 2000 da nga koo daan lànk ne doo ko wàcc.
Léegi indiwaatal ñu combat boobu, combat bi jàll sax.
Combat bi jàll, gis nga ko, dafa daan ba noppi lànk, day daan ba noppi te du doyal, Père Sala.
l'an 2000, waaw, combat Di la xaaral photo.
Waaw, ne la xaaral photo.
Wax na dëgg.
Boole ci di dóor daan ba noppi, gars daanu na kay, bàyyi adversaire bi, mais xaar ba njaga woon ñu ko nga xool rek du jóg de. Waaw, gis nga ko. Gis nga ko, mu ngi ko topp. Gis nga, waaw. Gis nga ko ne bàyyiwu ko de, gis nga ko de, ba léegi mu ngi continuer di feme joo ko dóor de.
Noonu xam nga xëy na tàngaay yaram bi la, mais man li may dellu si Forza. Forza, pourquoi ce combat nga privilégié xeex bi? Te pourtant yow Forza, yow def nga lutte gréco-romaine. Yow mën nga bëri.
Dem na équipe nationale, def drapeau chef de l'État.
Dem nga équipe nationale, Équipe nationale, xam nga ni como du fa dugg.
Non, dafa mën a bëri.
Drapeau chef de l'État, ku mënul bëri dafa def. Mais lu tax nga privilégié xeex bi ba sa combat, ba say combat jafe?
Dafa mën a bëri.
Waaw, parce que lenn rek moom moo may tooñ chaque jour si biir xeex bi. Man xeexuma parce que dama bëgg a xeex, mais damay xeex parce que dama bëgg a bëre.
Ah, da ngay xeex pour am bunt.
parce que dama bëgg a bëre. Waaw, parce que lenn laa mënul d'accord, ñu taxaw ci làmb ji war a léewtoo, ku nekk di calculer. Làmb kenn mënu ko calculer à 100 %. Mais mbëri ba nañ fa nekk calculer nii jël suuf. Man loolu moom.
Yow xaar boobu nga
Non, loolu moom du ma ko mën quoi. Man lenn la, arbitre dinaan si pire ma li nekk sama xel. Man damay dem defe ji ko bi ñëw ma xeex ak yow. Bu bëre ñëwee ma ba moom ñu bëre. Parce que amul mbër boo mës a jël song ma, ma génn la saa ñu bëre. Saa bu ma songee dañuy bëre.
Ah, effectivement, sa combat ak Pakala bokk na ci combat yi nga xam ni combat yu gën a metti ci say combat la bokk. Xam naa nag après di nga ñu wax combat bi nga xam ne moo gën a metti ci say combat, di nga ñu ko wax. Mais man jàpp naa ne combat am ak Pakala, parce que combat boobu dafa enjeu bi dafa bari woon.
Non, dafa bëri woon.
Dafa bëri woon trop, Mamadi. Parce que ñii dañu woon Forza Pakala baaxul ci moom. Ñii ni Pakala Forza baaxul ci moom.
Forza Baaxul ci moom.
Parce que boobu Forza toog na lu yàgg pour ñu wutal ko adversaire, problème la.
Waaw.
Parce que la naan ki fi ñëpp bàyyi, man moom laay jël. Te combat boobu bokk na ci combat yi nga xam ni bi ci Forza jógee, waroon naa mun a mënoon naa nekk combat déclic ci moom. Mais ba tey Forza fi mu nekk fa la nekk.
Fa la nekk.
Combat baa ngi nii. Digganteem ak Pakala, su ma juumulee ah.
Waaw.
Combat baa ngi nii, ñu seetaan ko.
Bi muy.
Dafa mën a bëree.
Waaw, fii mën nañu ne gis nga kii bi.
Et puis ndeysaan Pakala def geste bu rafet, fair play. Ñëw ci Forza accolade ko vraiment. Te combat bi Forza, man de jàpp naa ne mooy combat bi gënoon a compliqué ci say combat. Ci li ma yaakaar, ah, xaw ma nag yow.
Non, xam nga deux fois la ñu bëri, bii mooy deuxième combat.
Bi mooy Deuxième fois bi.
Bii mooy deuxième combat, mu ngi amoon 28 novembre 2018, 2021 bi ñu nekk.
Waaw.
Wala 2022, 2021 bi ñu génn.
2021 bi ñu génn la.
Waaw.
Ci avant avant corona
ci la ci la amee woon. Après corona bi.
Non, après corona.
Waaw, gis nga ko, parce que adversaire bi itam, xam nga, Forza dafa ñëw taxaw. Adversaire bi itam xam ne Forza mi xeex la indi. Parce que itam Pakala mën nañu ne bi muy dem di jëli ki nga xamante ne mooy Forza, dafa nañu waxante dëgg, mais dafa jébbalu ji.
Muy indi bëre. Non, mais Xam nga ci face à face bi, sama xel mi ngi dem ci face à face bi, ñoom ñaar dafa am lu ñu waxante woon.
Dafa jébbalu ji, dafa daw xeex.
Pakala da ko doon comme xeex nga bëgg, damaa bëgg arbitre nañu may 5 minutes ñu xeex ba pare. Forza ni ko man loolu moo ma gënal. Léegi nag moo tax Forza bi ñëw dafa indi xeex, mais Pakala daf ko bëggoon a mbas. Dafa bëggoon yaakaar ni Forza day xeex. Pakala bëre. Moo tax fii sax man du ma ko tuddee jébbalu, xam nga. Da ko doon trahir. Trahison laa koy tuddee rek. Xam gisuloo da doon jàpp ji pour bëre. Léegi nag Forza nag teel a xam ni kii dafay jaar ci mu profité bloqué ko, xeex ak moom.
Non, xeex bi la doon daw, Père Sala bi, parce que la xeex bi la daw, xeex bi la daw. Non, man moom yow xam nga di nga négocier, mais man moom dama jaar ci digg bi. Xeex bi la doon daw, gis nga ko.
Gis nga mbot mi.
Waaw.
Dafa nekk mbot moo xam ne Forza dafa mel ni li da nga ko entraîné. Ñu wax la li Pakala mëne, nga entraîné ko, wala loolu dafa la dab ci biir combat bi?
Waaw, tey jii xam moom ñun dañuy xamante bu baax. Kam Pakala, boo xoolee premier combat bi, moom mu ngi doon bëri, mais ñëwul sama kaw ba tey. Tey boo xoolee tey bii dama ko cherché parce que maa ko dàq, plaqué ko, daw jëm ci kawam.
Effectivement.
Parce que man xam naa ne saa bu taxawee rek ba ma bëddee dëbbee naa, man xam naa daf may plaqué.
Daf lay plaqué.
Man loolu lu ma natt la bu yàgg, parce que moom bi mu njëkkee taxaw rek mu xool ma, li mu njëkk def mooy xool na samay tànk. Kon ça veut dire que xamal na ne si la jëm.
Ci la jëm si.
Waaw.
Effectivement, bët day wax.
Waaw, teg si Pakala mu ñëw provoqué ma ci xeex. Non, man xam naa ne kon xeex Moo tax man aussi bi ma provoqué sànni ma gauche rek, ma jël sama garde ne kon tey damay man sama xel mi mu jàpp rek mooy tey bëre se kon nan laa war a bëre ak moom.
Gëmu ko.
Waaw, parce que signature contrat yi dañu gis li ngeen jàkkaarloo lépp, ah, daf lay wax damay xeex ak yow. Ragal nga nangam nangam, nga ne ko yow li ngay wax gëmoo ko, doo ko def.
Dëgg la, parce que yàgg naa xam ne Pakala li mu mën a am ci man mooy mu juumloo ma. Te man nanguwuma lool parce que combat bi doon na combat boo xam dafa am solo ci, dafa nekkoon sama xel. Parce que Pakala bi may daan, dama taxawoon ne kii daan na ma.
4 avril 2012 fële ci Thiès.
Mais man xam naa ne Kii maa ko mën.
Jàpp nga ni yaa ko mën. Waaw, parce que loolu sax wax nga ko.
Waaw.
Loolu su ma jumalee interview dékk naa la micro. Nga ne ma combat bi daanu naa ci, mais man xam naa ne sama adversaire maa ko mën te xam naa li ma daan.
Waaw.
Muy seen premier combat.
Xeex bu metti nag.
Léegi nag comme ñoom ñaar 1-1 la.
Waaw.
Mais nañ tëggaat combat bi.
Xeex bu metti.
Comme yow naqari ngaa wutal adversaire. Te xam naa ne Pakala moom it moom mooy loolu.
Non, loolu day teel Père Sall, nañu ko jox beneen adversaire, Pakala wuti keneen rek. Non, 21.
Mais ñoom ñaar ñëpp gaal ko.
Mais 28 novembre bi yàggul, Père Sall.
L'essentiel daal.
28 novembre bi ñu génn.
l'essentiel mooy ngembali dem na woon dootul poussière, mais muy commencé poussière ak quoi.
Non, dina gën a poussière nag. Dina gën a poussière.
Loolu.
Waaw, non, dina gën a.
Ma léegi yow léegi koy jox Forza.
Forza.
Waaw.
En tout cas jot naa yóbbante yu bare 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 bare, Forza Franc la mu wax.
Waaw, parce que Franc, parce que non, Forza Franc.
Forza Franc.
Reug Reug moom moo daan Gris 2. Forza Franc. Waaw, loolu dina am lu mu ubbi.
Waaw, ñu bëre yóbbante yu bëri yu ma jot daal loolu.
Combat la.
Am na ñu ne sax Forza Aline Seye 2, waaye li ma ëpp lu ma jot.
Aliou Seye 2 sama doom la.
Li ma ëpp lu ma jot.
Aliou Seye 2 sama doom la, du ma ko jox Forza.
Ah, day dóore moom itam de.
Déedéet, dóoru Forza dóoru Aliou Seye 2 bokkul. Aliou Seye 2 nañ ko wutal feneen.
Lu ko wutale
Sama doom la, du ma ko jox Forza bu koy gaañ.
Kon da nga koy moytuloo.
Forza da koy gaañ, du ma ko nag deux bàyyi mu wutal feneen fu gën a nooy.
Ah, ñu bari de xam naa ne ñu bari de tukki nañ ci coobaram la ñu jóge moom.
Maa la wax lii. Ana super étoile xaw ma super jamono.
Ah, dem na de. Man loolu moo ma ci jaaxal, Père Sala Bigué, te super étoile bu kaay xeex moo ko gënal kaay naanum soow.
Waaw.
Woo ko ci xeex mooy woo naar ci naanum warga.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Te Forza ko tukki.
Woo ko ci xeex mooy woo naar ci naanum warga rek. Loolu moom moo ma ci jaaxal. Mais li loo ci mën di dégg, Père Sala Bigué, Forza xeexam bi saa boo waxee nag bu toogee ci plateau, moo xam rajo la wala télévision, bàyyi naa dóor. Te Forza bu jëlaatee benn dalay yàq. Forza bu jëlaatee beneen combat buy signé contrat rek nga xam ne kii xeex la indi, bët yi day tàkk. Ah non tamit.
Mais Forza, mais léegi ñu ñëw tuuti ci palmarès bi. Bëri nga ñaata combat, ñaata combat? 11 combats. 11 combats, 9 victoires.
Deux défaites.
Deux défaites. Mu doon palmarès bu rafet. Mais Forza, ci sa biiri combat, ban combat mooy combat bi nga xam ne yow bu ñu la doon wax ban combat moo la gën a metti ci say combat, ban combat la? Soit nga am ci ndam wala nga am ci défaite, ban combat la?
Comme boo xam ne combat bu métti la wala
combat bu métti, combat boo xam daal commencement bi fe, maanaam avant le combat bëri nga pression bi bëri na, ci biir combat bi combat bi métti na, après combat bi combat bi métti na. Xam nga loolu day am ci
Waaw, benn combat. Kon combat boobu damay dem sama combat ak Pakala.
Waaw.
Parce que Non, première fois.
Deuxième fois. Première fois.
Parce que première fois bi maa ko waajal avec un peu de difficulté. Li ma gënoon metti mooy que dama doon dégg ñu bari ñu naan non non non, kii Pakala daf koy daan.
Bokkul ak bi sa genou mooy tombé si genou ba.
Waaw, mooy sama genou bi ma genou Sama tànk bi ma demee ba am si blessure ba faj ba wér.
Parce que man question bi foofu laa jëm si.
Après li ma doon metti nag mooy boo xoolee sax loolu bokk na si gën a yàq sama combat. Parce que bëri naa que kii non, kii maa ko mën. Pourquoi nit di am xel beneen xel quoi.
Effectivement.
Nit ku nekk yaa mën a gën a xam sa bopp rek. Léegi fëgg bi ma doon bëri ba ma nekkoon sama xel. Ma bëgg ñëw bëgg Waaw, avant combat ma bëgg prouver loolu parce que doon naa ko dégg may metti.
Avant combat.
Ñenn ñi seen confiance wàññiku na. Parce que Parce que boobu maa jóge ci blessure.
Ah, c'est vrai, c'est vrai. C'est vrai, c'est vrai, je vois.
Mais man sama bopp boo ma yeewoon ak lu mu mën a doon, man dama gëmoon ne Pakala maa ko mën te dama gëmoon ne man dama koy daan.
Nga dem ci premier combat bi mu daan la.
Waaw, ma dem ñu bëre.
avec la manière aussi.
Bëri bu metti ci biir combat bi. Ma gis ne kii bëri bi ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Ma tuuse que li ma ko tuuse yëpp dóor ko ba ma gis ne kii sonn na.
Parce que dàq nga ko ay maintes fois mu ngi génn saako yi.
Effectivement.
Sama xel ak sama xel ñëwul ci biir combat bi.
Waaw, amoo présence ci biir combat.
Ñëwuma ci biir combat bi parce que maa ngi nit ki yaa ngi koy dóor, yaa ngi koy sonal nga ko, sonn na. Pourquoi nga fàtte ne bëre dafa am xeex ak bëre.
Saa nga jàpp ko daan.
Léegi man ma jàpp bëri, ma jàpp xeex bi rek parce que neex na. Maa ngi dóor. Combat boobu li tax moo ne moo ba ma ko jàppee moo gën a métti parce que moom laa mës a bëre. Ma bëree pare ñëw xëy suba mënuma sëlmoo. Bu ma xëyee mënuma sëlmoo.
Ndax Loxo yi, sa loxo yi.
Dama jël ndox def ko sama loxo yi nii teg si wàcc sama kanam pour mën a sëlmoo.
Boobu rek la ma mos a dalee ci combat.
Ndeysaan.
Kon
Xanaa boobu, à part boobu combat mag Super Étoile mu bëre ñëw.
Super Étoile.
Après ami blessure sama loxo, waaw.
Yaa Super Étoile.
Vraiment Forza, ah, dañuy kontaan nañu lool ci sa wuy si waxtaan bi sax. Vraiment duñ ci doyal parce que xam nga yow c'est grand champion nga. Xam naa ni il faut ñu préparer combat boo xam ni, émission boo xam ni dañuy def spécial Forza. Parce que ci la ñuy mën a auditionner combat am yépp. Ñun nit ñi, bu ko defee ñu ku nekk tànn combat bi nga xam mooy doon meilleur combat. Mais ñi ngi kontaan trop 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 di ci wuy si bi ñu wuy si. Encore di la ñaanal Yàlla na carrière bi suñu borom gën ko yokk. Ndam yi gën a bari. Te combat yi nag gaaw nag ñëw parce que fi nekk nii moom luy jot jot na.
Mais moom nag waxul ki mu soxla, ñun ñoo wax rek, ay ñoo ko proposé ay adversaire ak li yóbbante yi jot.
Est-ce que Forza toll na?
À part yow ñaar ñi Alioune Seye 2 ak Forza.
Tollatul ci laaj.
Kan nga bañ cee tollu?
Toll na ci de. Man xam nga sama combat moom, combat bi xam ne moom la ñëpp di xaar. À part bii xam nga dafa feeñ léegi.
Waaw.
Mais bii ñëpp di xaar, ñëpp bëgg. Benn combat la.
Muy kan?
Sama diggante ak Lac de Guiers 2.
Lac 2.
Lac 2 dafa war a taxaw.
Forza Lac 2.
À part Lac 2, am na kenn ku fi nekk di laaxatu, di daw, di nëbbatu. Jaru ko.
Muy kan?
Mooy nu mu tudd sax, kii junior. Bu koy fàtte parce que da nga daw ba nit ñi fàtte nañ la.
Kan Junior?
Kii sa Yékini Junior.
Ah,
Bu doon Yékini bu mag damay fàtte turam.
Yékini Junior, est-ce que bàyyiwul bëre?
Waaw, moom loolu la gën a nuru parce que
Damay laaj rek, question bu ma samp rek.
Malick Niang moo bàyyi bëre, mais Yékini Junior.
Malick Niang moom bu ko neexee mu ne bàyyi na, bu ko neexee mu ne bàyyi, bu ko neexee mu ne ñëwaat.
Dafa war a bàyyi sañse yi muy sañse si làmba ji, ñëw si ma ko bëre. Depuis ñu daan ko, depuis kii daan ko ba tey mu ngi daw génne. Làmb du loolu.
Te moom dafa bokk ci làmb ah.
Dafa bu baax sax, bu baax.
Malick dafa bokk ci làmb. Waaw, ñu wàcce drapeau yi. Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg. Bu ñu toppee waxtaan bi du jeex.
Yékini Junior nañ ñëw ñu bëre.
parce que làmb mel noonu. Forza, ba bàyyi la nga tàggatoo téléspectateurs yi ak say soppe.
À part loolu, à part loolu, À part loolu mooy Forza dafa nekk pour mbër yëpp. Man xooluma xàjj ak seen. Parce que fi ma jëm ragaluma ko. Fi ma jëm ragaluma ko. Mbër bu paree bëgg bëre Forza, man promoteur yi ubbil naan bunt bi, nañ waxtaan ak moom, bu ñu jëboowee après ñëw ñu waxtaan. Waaw.
Kon Forza, sant bu baax di la gërëm.
maa ngi Waaw, maa ngi bëggee di kontaan, di sant bu baax. Di sant sama papa Pape Mayel Diop. Di sant waa Bargny, di sant waa Medina Gueule Tapée, may sant ñëpp. Di sant madame Wade bu baax, di ko ziar. Kenn du moom ci man quoi, ma koy bëggee bu baax quoi.
Très bien, très bien. Jërëjëf Forza, kontaan nañ ci waxtaan bi, kontaan nañu vraiment ci wuy si bi. Mamadi, li ñu mayoon ci waxtu nag jeex na. Li gars yi naan papa pëng. Li ñu ne xale yi papa pëng.
Papa Pëng. Jërëjëf Père Sala Bigué, am kontaan ak mbégte bu baax a baax téléspectateurs yi ñu doon seetaan, di la sant, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax. Di jaajëfal suñu invité Forza, Yàlla na am combat. Ah, te mu wàññi dóor yi adversaire yi.
Waaw, mais bul tax Franc voyagé.
Non, dóor yi ci la bokk ah.
Bul tax Franc voyagé ah. Kaay fii kon Forza day voyagé de.
Mamadi, dóor yi ci la bokk.
Non, Forza moom la ñu Forza moom la ñuy wax njaago woo xëma Franc moom la ñuy wax njaago woor de.
Bul tax waa ji voyagé de.
Xamewul jaaj ak joor de.
Ah.
Lu leer laa la wax.
Bul tax mu voyagé rek.
Ah.
Parce que xam nañ ne bu Forza moom, Forza fi mu toll nii moom.
Kontaan naa ci émission bi bu baax a baax. Nuyu téléspectateurs yi ñu doon seetaan ñëpp, di béggee Ndiaga Seck ci réalisation bi. Di béggee bu baax a baax Modou Diouf ci son bi, ah, Ansel ci caméra bi. Ak ñi ñu doon seetaan ñëpp, di siyaar professeur Alaaji Ngagne Diagne, di ko ñaanal jàmm, di ñaan kër gi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nuyuwaat suma ay waajur bu baax, ñaanal leen gudd fan ak wér ak suma waa dëkk Mbaafay ak li ko wër lépp.
Amiin yaa rabbi.
Di sant ñi ñu doon seetaan ñëpp, Medina Fann, Gueule Tapée, bàyyiwuñu kenn, ñi ñu doon béggee ñëpp. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allahu rabbi. Père Sala, jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Diouf, ni nga ko waxee rek, réalisation bi Alaaji Ndiaga Seck moom moo ci nekkoon. Ndiaga suñu ku baax, taalibi Serigne Touba. Ki nga xam ne moom moo nekkoon ci son bi mooy Modou Diouf xeneen, surtout Alaaji Abdourahmane Diouf sama ustaas. Ki nekk ci caméra bi te caméra woo man lañu am, moo yore ñaari caméra yëpp ndeysaan, di dem gauche di dem droite. Kooku mooy Angèle, jigéen ju mën góor, sama doom bi. Di gërëm nag, di nuyu nag sunu sama jarbaat DJ Omzo bu Sente Zik FM, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit ba El Hadj Thiam pour géwél Lonase, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di Khadim Ndiaye, le grand champion Thiaroye, Khadim ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme ni ma koy waxee nag saa su nekk, nañu ànd ak xel, nañu ànd ak dal, nañu ànd.